Aouzu billahi samil alim min alsheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al arabi wal ajami wa ala alihi yanabiu al ulumi wal ikami. Mbokki jullit ñi nga xamante ni yéen seetaan seen site bi nga xamante ni moom mooy Tivaouane 24, ñu nuy waat leen, ziyaara waat leen, ngeen di àndaat ak Pape Omar Kayre ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jàngat. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga jàng bi di jàngat, di sant ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, di leen gërëm bu baax, di leen remercier, waaye tamit di ñaan képp koo xamante ni rek abonné goo nga daal di abonné ci site bi nga xamante ni moom mooy Tivaouane 24, ndax ci développement bu Tivaouane, développement bu tarixa Cheikhina Ahmad Tidiane ci lay yëngu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, abonné leen te ngeen partagé vidéo yi. Tey ñu ñëwaat ci jàngat ci beneen méthode bu bokkut ak ni nga xamante ni noonu lañ ci daan ñëwee, ndax dañ daan ñëw ci li nga xamante ni ci mooy émission bi, indi benn vidéo daal di koy jàngat, décortiquer ko. Tey nag ñu ñëwee ci beneen méthode, fas yéene rek ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waral doomu aadama di gaaw a fàtte, ndax ñu bari dañuy jàng wala sax jànguñu, mais dañoo bari lu ñuy fàtte, lu ñu xam fàtte ko, lu ñu leen wax ñu fàtte ko. Yaa ngi jàng mënoo mokkal. Lan moo bokk ci liy waral doomu aadama di gaaw a fàtte? Tey loolu lañ leen bëgg a indil ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jàngat. Mbokk yi, li nga xamante ni moom mooy waral doomu aadama di gaaw a fàtte, bokk na ci loolu mooy lekk gu bari. Foo toll di lekk ba sa biir di fees, dafay yóbbu xel, dafay tax ngay gaaw a fàtte. Moo tax kuy jàng warul bari lekk, ku jàngul warul bari lekk, ndax lekk gu bari baaxul ci wér gu yaramu doomu aadama, baaxul ci santé, waaye tamit baaxul ci xel. Yow miy jàng wala sax jàngoo, day tax lépp loo xam dafay daf da nga koy gaaw a fàtte. Kon mbokk yi, ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, dafa bokk ci liy waral gaaw a fàtte. Beneen bi ci des mooy nelaw yu bari. Doomu aadama da ngaa war a limiter say nelaw, ndax guddi gi defuñu ko pour nelaw guddi gi yépp. Buñ ko defoon pour nelaw guddi gi yëpp, Yàlla duñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kon guddi gi nelaw ci moitié, li ci des nga jaamu ci Yàlla, yow mi nga xamante ni dangay jaamu Yàlla. Bu dee ki jàng la, nelaw li jàng li, ndax jàng jaamu Yàlla la, ndax yonent Yàlla moo ni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kon loolu jaamu Yàlla la. Kon war na ci ku ne rek guddi gi nga bañ a nelaw yépp, limité say nelaw, bëccëg gi noonu, ndax nelaw bu bari dafay yóbbu xel. Bokk na ci li nga xamante ni tamit dafay waral doomu aadama di gaaw a fàtte mooy Yàlla gu bari. Mooy Yàlla dafa bokk ci li waral gaaw a fàtte. Mooy Yàlla nag, bu ñu ko waxee, lépp loo xamante ni rek lu suñu borom tere la ci la, mi ngi ci biir. Lépp lu suñu borom tere boo ko defee mooy nga Yàlla, mooy nga Yàlla. Lépp lu suñu borom digle boo ko bàyyee mooy nga Yàlla. Kon daal bañ a mooy Yàlla mooy chaque jour nga nekk ci li la Yàlla sant, ndax boo dee mooy Yàlla bu yàggee dafa yóbbu sa xel. Ndax benn boroom xam-xam am na ku ñëw ci moom di ko jàmbat ci gaaw a fàtte. Sakawtu ila waki sua xifdihi fa arsadani ila tarki lmaashi wa ballagani fa arsadani ila tarki lmaasi wal xifdu fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda lil maashi. Dafa dem ci boroom xam-xam bi di ko jàmbat, ndaxte moom dafa bëri lu muy gaaw a fàtte, lu mu xam fàtte ko, lu ñu ko wax mu fàtte ko, lu mu jàng fàtte ko, wala lu mu jàng du ko gaaw a fàtte, du ko gaaw a mokkal. Mu dem ci boroom xam-xam bi di ko expliquer loolu. Mu ne ko maa ngi lay digal ngir nga bàyyi mooy Yàlla, ndax mokkal ngëneel la boo xamante ne dafay jóge ci suñu borom subhanahu wa taala di dem ci jaam bi, te Yàlla ngëneelam du jóge ci moom di dem ci moykatu Yàlla. Kon ku bëgg a am ci ngëneelu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yi, da ngay bàyyi mooy Yàlla. Kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ne dafay waral doomu aadama di gaaw a fàtte. Boo naanoon kiis fii ba déwén di naan kiis te nekk ci loolu, sa xel mënta ubbeeku. Yooyu ngay njëkk a bàyyi ba pare soog a seeti leneen lu lay may xel mu neex. Kon loolu jara bàyyi xel la. Kon tey ñëw nañ ci ñetti tomb yooyu nga xamante ne dafay waral gaaw a fàtte. Defe naa ni rek foofu la ñuy yemandi ba beneen émission ñu daal di continuer, ndax des na fa tabarakallah, fa tabarakallah, des na yeneen yoo xamante ni war nañ ko cee leeralaat, mu nekk yoo xamante ni tamit aussi dafay waral li nga xamante ni moom mooy gaaw a fàtte. Dinañ ci ñëw incha allah. Balaa loolu rek dañ leen di fàttali ci liggéeyu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi di jumaay Tiwaawan. Jumaa la joo xamante ni jumaay Yàlla la, ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Jumaay Yàlla la, jumaay jullit ñëpp la. Kon lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Jumaa jaa ngi noonu, jumaa la joo xamante ni ki ko fi sampoon ku ñëpp xam la, liggéeyam ci diine, muy maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Kon lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax Yàlla ni man bana allahu baytun fi dunya walaw ka misqatin qati'atin bana allahu lahu qasrun fil janna. Képp ku tabaxal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci àdduna Jàkka donte ne ni kaafu picc la toll, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dana la ko tabaxal ay pale, ay château ca aljanna. Kon mbokk yi, mi ngi noonu jumaa.